Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ak ànd bu rafet bi ngeen di ànd ak ñin ñi leen di yeggee xibaar yi fii ci groupe bi la di Thiam Info International. Ñi amaan mbégte kontaante ngir ñëwaat ak yéen tey ji lay yeggee leen xibaar yi. Tey tolloog altine 29 ci weeru sulet atum 2024, tolloo ak 23 ci weeru tamxarit. Li gën a fes ci bopp xibaar yi, kii fi nekkoon njiiti jëwri ni nekkoon it candidat ci wote yi la ñuy weesu, doon candidat bu njiit réew ma fi woon di président Macky Sall di Amadou Ba, amaloon na ab tukkim nemmeeku foofe ca Touba Mbacké, demoon seeti ki nga xam ne moo di xalifa général de la Mouride di Serigne Mountakha Bassir Mbacké. Boobale mbir dees na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi. Ci wàll xibaar ak mbirum Touba, kii di sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké nga xam ne moo amee lu jëm ci wàll kàddu gi foofee ca Touba, amoon na am ngontu ak taskati xibaar yi ngir ñëw ci li nga xam ne rek mooy waajtaay li jëmee ci màggal ak Touba ak jafe-jafe yi nga xam ne ñi dëkkee foofee ca Touba ñu ngi koy dund. Boobale mbiri dees na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi. Ci wàll xibaar ba tey, ki fi nekk njiiti jëwriñ di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu jëmee ca waa France, rawatina ci mbirum Caaroy 44. Boobale mbiri dees na ko ñëw yàkkali ci biir xibaar yi. Ci wàll xibaar ba tey rek, mbir mu doy waar xew fële ca Medina Sabax, di ab waay boo xam ne dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam te xamuñu kan la jamono bile. Boobale mbiri dees na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi. Ci wàll xibaar ba tey rek, bokk na la ca gën a fes ak ki nga xam ne moo di jëwriñ bi saytu lu jëm ci wàll ak yoon di Ousmane Diagne. Moom nag daal dina yëkki ay kàddu jëmee ci wàll ak jafe-jafe yi nga xam ne rek ay looxur la ak tappale yi xam ne amoon na rek ci mbirum Covid 19 bi. Boobale mbiri dees na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi. Buñ ci noppee ak yéen, dinañ dem seeti li gën a fes ci wàllu xibaar ca biti réew, mooy li ndar képp xibaar yi. Kon mbokk yi, lii mooy tënku xibaar yi. Su ngeen taaxarli ko rek, bu nis kiisee bàkk bi daanu rek, tàbbal ñi ci yaatal gi.
Xibaar yi ak Mohamed Aboubacar Thiam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar, noonu la ñuy ñëwee ak yéen ci yaatal gi. Ci xarala gi sunu mbokk Alxasan Mbay. Niñ ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi, noonu la ñuy demee ak yéen ci yaatal gi. Ki fi nekkoon njiiti jëwri ni nekkoon itam mbër ci wote yi la ñuy romb di Amadou Ba, moom mi la nag demoon na fële ca Touba Mbacké, seeti woon ki nga xam ne rek mooy xalifa général de la Mouride di sëñ Mountakha Bassir Mbacké. Ginnaaw bi mu demee foofu nag, daal dinaa xam le ne tukkim nemmeeku boobee lu ko waral rek mooy dem saafuwante ak kilifa gi, daal di koy nuyu ji, ziyaare ko, waxtaan ak moom ci tolluwaay réew mi ak naal yi nga xam ne rek moom mi la di Amadou Ba fas yéene na koy naal jëmee ci réewum Sénégal. Waaye nag bi mu noppee ca ndaje ma nag, jàkkaarle taskati xibaar, daal dinaa xam ne ñëw doon foofee ci Touba rek ngir li nga xam ne moo di wàllu politique, waaye dafa ñëwoon rek ngir seeti ki nga xam ne moo di waajuram, seeti ki nga xam ne moo di sëriñam, kilifaam di Cheikh Mountakha Bassir Mbacké. Moom mi nag di Amadou Ba, jamono bi la nee na mu ngi woo Sénégal yëpp ñi mànkoo nekk benn, di xàccoondoor, di dóorandoor, waaye di leen woo bu baax a baax ci liggéey. Ba tey rek wax na jëmee ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi wax rek ne jamono bi la teel na lool ngir ñi leen di critiquer ak di leen di ŋàññ wala di xaxar jëmee seen kaw, ndax 4 weer wala 3 weer kott leen ci def. Ba tax na rek nee na mu ngi woo lenn ci opposition bi nga xam ne jamono bi ñi ngi yëkki ay kàddu yoo xam ne ñagas la, di ko teg rek ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye, ñi may gaa ñi temps, ndax rek liñ def ci bopp réew mi néew na lool pour ñi man dal ci seen kaw ci ay kàddu wala di leen jéem a àtte ci ay jëf. Moom mi nag di Amadou Ba, jamono bi la nee na mu ngi teg ay pexe yoo xam ne yaatoo yaatu la, tudd yàgg dara, incha Allah dina dellusiwaat fu fecc Touba ngir gën a waxtaan ak sëriñ bi, waaye tamit gën a xool ay gëtam ci nan lay tëralee li nga xamante ni rek moo di ab parti politique boo xam ne bu yaatoo yaatu la, boo xam ne rek dana ko mën a bokk ak lenn ci waa réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñooñu la bokk noonu làng nekkee foofee ca APR wala ci coalition bu mag bi nga xam ne ci la nekkoon di Benno Bokk Yaakaar. Yooyee kàddu rek ki ko xamle mooy ki fi nekkoon jiiti jëwri ni nekkoon it mbëru président Macky Sall ci wate yi ñu romb di Amadou Ba. Ca Touba Mbacké la ñuy des ak Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, mooy ki amee porte-parole de xalif général des Mourides. Moom nag amoon na am gont ak taskati xibaar yi, doon jàkkaarleeg ñoom rek ngir dellusiwaat ci waajtaayu màggal ak Touba nga xam ne ay fan néew moo dox suñu digganteeg moom. Moom mi nag di sëñ Bass Abdou Khadre, jamono bi la nee na mu ngi woo nguur gi ak mboolem gouvernement bi rek ngir ñi farlu te taxaw bu baax a baax rek ci wàllu assainissement bi foofee ca Touba Mbacké, rawatina li nga xam ne moo di ndaxi taw yi ak jafe-jafe yi nga xam ne rek ñu ngi koy dund foofee ca Touba, rawatina kër yi nga xam ne dafa fees dell ak ndox te ñu ngi waajal màggal gi. Ba tax rek mi ñaax ñi nga xam ne rek ñoo di nguur gi ngir ñi jël jéego yoo xam ne yu am solo la ngir rek teggi lenn ci askan wi dëkkee ca Touba ak ndox mi, ñi mën koy génnee gaaw balaay li nga xamante ni rek moo di màggal ak Touba gi di ñëw. Moom mii di sëñ Bass Abdou Khadre nag nu ngi daal di yëkki ay kàddu, daal di xam ne yoonu Touba wala ñi nga xam ne rek ñooy kilifa yi nekkee foofu ca Touba de xaaruñ benn teraanga rek wala benn nguur goo xam ne dana ñëw ngir defal leen dara, ndax ki nga xam ne rek moo di xalifa bi ak mboolem njaboot ak Serigne Touba rek taalibe yi mënal nañ leen lépp, ba tax na rek amul lenn loo xam ne rek ñu ngi koy xaar ci nguur ngir mu defal leen ko wala ñu ko ci topp ak di ko ci neexal. Yooyu kàddu ki ko xam ne rek moo di sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké niki démb ci ndaje mi nga xam ne rek mu ngi ko doon amal ak ñi nga xamante ni ñoo di taskati xibaar yi. Waaye nee na daal mu ngi woo nguur gi ñi gaaw def luñ man rek ngir jubbanti ak jàppale ñi nga xam ne rek ñoo jamono bi la ñoo nekkee ca Touba tey dund ak ndox mi ci seen biir kër ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi leen koy yóbbee, rawatina ci waajtaay gi nga xam ne rek ci lañ na jëmee ci màggalug Touba. Te Touba la ñuy des ak directeur général de la ONAS di Cheikh Dieng, moom mi nga xam ne moo amee lu jëm ci wàll ak ndox meek niñ koy waajalee ngir mën a génn dem ci yeneen bërëb yi nga xam ne foofu lañ ko waajal. Moom mi nag di Cheikh Dieng moo daal di yëkk ay kàddu, daal di xam ne ñi ngi def luñ man te dinañ gën a yokk seenu kattan ngir dindi ndox mi nga xamante ni moo nekkee fa ca biir Touba ak lenn ci biir kër yi. Waaye nag nee na dafa am ay bassin yoo xamante ni rek nguur gu leen jiitu def nañ ko fa, te yooyu nañ defaree bassin yi baaxut, rawatina nekk foofee ca kër ñang ak yeneen dëkk yi. Te loole yëpp nee na incha allah dinañ ci ñëw yokk ko, gën a jubbanti mbir yi ba li nga xamante ni rek moo di canal yi nekk foofee ca Touba, waajal yi ñu leen waajaloon rek ngir ñi mën a jël ndox mi yóbbu ko mu gën a gaaw, gën a jaar yoon. Yooye kàddu ki ko xam ne rek mooy ki jiite ONAS di ki nga xamante ni rek moo di docteur Cheikh Dieng. Ci wàllu xibaar rek ak nuñ leen ko junjee woon, kii fi nekk njiiti jëwriñ ni di Ousmane Sonko jamono bi la yëkkati na ay kàddu jëmee ca nguurug France, di leen wax rek ñi xam ne la woon woon na ci ni nga xamante ni rek mooy jàmbaari Sénégal yooyu nga xam ne dañ doon xeexal France ba ñàkk ci seen bakkan, muy Caaroy 44. Moom Ousmane Sonko nag nee na jamono bi la dawatul France mooy dicté Sénégal nan la ñuy feetelee loolu ak nan lañ koy màggale, gannaaw bi nga xamante ni njiiti réew bu France di Emmanuel Macron moom daal dinaa xam ne rek ne nangu neen ñoom France ne am na juróom benn jàmbaar yoo xam ne rek ay soldats yi Sénégal lañ yoo xam ne dañ doon xeexal France ci 1944 ca Caaroy ba daal di cay ñàkkee seen i bakkan. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay mer ba futti ci loola, bañ ko ne France dawul ñooy décider ñaata nit ñoo doon xeex ba ñàkk seenu bakkan, waaye dawatul ne France mooy wax Sénégal nan lay màggalee jàmbaaram yooyu nga xam ne dañ doon xeexal France ci Caaroy 44 ba ñàkk ci seenu bakkan. Waxoon nañ ko ci bopp xibaar yi, mbir mu tiis te doy waar xew fële ca commune bu Madina Sabax, nekkee ca département Nioro, région de Kaolack. Benn waay lañ fekk mu ñàkk bakkanam ba yaram wa commencé yàqu, waaye moom waa joojee kenn mëntu xam kan la. Loolee nag nekk loo xam ne lu tiis te doy waar la xewee fëfe ca commune bu Madina Sabax, département Nioro, région de Kaolack. Ci wàllug xibaar yi ba tey ak waa marché Seng bu Kaolack, ñoom dañoo mer ba futtu jëmee ci bo njiitu bokk moomeel ga foofee Serigne Mbuub, gannaaw ba nga xamante ni rek neneen jamono bi la seen marché boobu nga xam ne foofu la ñuy xëy di yëngu ngir am luñ dépassé. Ñoom nag neneen jamono bi la lii di mbalit mi ak ndoxu taw yi ak xet gu bon mu ngi leen di bëgg yóbbu laabi siina, ba tax rek ñuy wax ne dëkkaale buñ dëkkaale ak xet gu bon geeg mbalit beeg ndoxu taw yi, loolee mu ngi yàgg. Te jamono bi la lii di gàmmug Medina Baye ak gàmmug Léona Niassène ak keneen mu ngi waaj a ñëw, ba tax rek jamono bi la ñuy woo ki nga xamante ni rek moo di ki jiite njiit, mooy ki jiite bokk moomeel ba foofee di Serigne Mboup, mu ñëw taxawu leen ndax sonn nañ lool foofee ca marché Seng bu nekkee ca Kaolack. Yooyu kàddu ki ko yëkki xamle ko moo di Modou Thiam, bokk ci kenn ci ñuy yëngatu foofee ca marché Seng bu nekkee ca diwaanu Kaolack. Ca wàlla xibaar ak mbirum yoon, Ahmed Suzanne Camara tey jile ci altine jile mu mel ni rek dina jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Abdou Karim Diop di procureur de la République bi nga xam ne moo ko teglu woon loxo gannaaw bi nga xam ne ca Seneweb ab émission la fa doon def ak ki nga xam ne nii rek moo di ab taskatu xibaar. Waaye nag mu yëkkati woon foofee ay kàddu yoo xamante ni rek yu doy doy waar la, ba nga xamante ni rek ci kàddu yooyee sax muy yëkki ci la yëkki daal di teg kàddu yu doy waar ci njiiti réew mi ak njiiti jëwriñ yi. Loolee taxoon rek kii di procureur de la République Abdou Karim Diop daal di autosaisiru, yónni woon ndawi buur ngir ñu teglu ko loxo moom mi nga xamante ni rek moo di Ahmed Suzanne Camara. Mu mel ni mbir yi mi ngi xewoon talaata jàpp àllarba. Loolee yëpp nag fan yëpp mu nekkoon ci garde à vue, doon am ay retour de parquet. Mu mel ni nag ni ki tey ci lundi ji rek moom mi di Ahmed Suzanne Camara amaana dina tese ak ki nga xam dina jàkkaarle ak ki nga xam ne moo di procureur bi nga xam ne moo ko teglu woon loxo, ngir mu mën a xam rek ak ëllëgam nan la dafay dellu ci njabootam wéyal ay yëngoom wala dañ koy yóbbu ca ndungu sin. Ci wàll ak xibaar ba tey ci biir réew mi ak jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàll ak biti réew mi, affaires étrangères, di soxna Yacine Fall, moom na daal dina yëkki ay kaddu, indi ay leeral jëmee ci mbiru doomam ji nga xam ne mooy Sophie Sy Ngass yi nga xam ne mooy doomam ji nga xam ne rek dañ koo tabbu tam indi coow. Ñi wax rek ne loolee nga xam ne mooy tabbu teef googe jaar yoon ndax mbirum népotisme la. Moom mi nga xam ne ni rek moo di soxna Yacine Fall di ministre bi nga xam ne moo amee affaires étrangères di wàll Sénégal yi nekkee ci biti réew ak mbiru jokkaloo gi ci réew mi ak biti réew, moom nag daal dinay xam ne boobu la mbir amul benn loxo boo xam ne dugal na ko ci wala mostu sàkku ci njiitu réew mi wala njiiti jëwriñ yi.
Ngir ñi tànn tabb ki nga xamante ni moo di doomam. Te mu ngi xam le ne ñëpp ñuy wax loolee dañoo xamut ki nga xam ne rek moo di njiiti réew mi di président de la république, président Bassirou Diomaye Faye, waaye dañoo xamante ki nga xam ne moo di njiiti jëwriñ di Ousmane Sonko, ndax ñooñu dawul nit ñoo xam ne nit mën na la ñuy dicté lenn loo xamante ni rek bëgguñ koy def. Te moom jàpp na ne doomam jële fañ ko tabb rek compétence moo ko fa yóbbu, waaye du parparloo wala mbiru gënale ba tax rek mi weddi mboolem tuuma yi nga xam ne rek teg nañ ko ci ndoddal nguur gi. Ci mbirum xibaar yi des ci wàll ak yoon ak jëwriñ bi nga xam ne moo koy saytu di ki nga xamante ni moo di Ousmane Diagne, moom nag daal dina yëkki ay kàddu, daal di joxe ay xibaar, xam na ne rek du yàgg dara dana am ab juge boo xam ne di ab àttekat, dinañ ko jox dossier yi nga xamante ni rek moo jëmoon ci wàllu rapport yi ñu defoon ci Covid 19 bi di luuxur ak laba ji nga xamante ni rek am na ay jëwrin ak ay DG yoo xam ne rek daal di leen cee tuumaal. Moom mii nga xamante ni mooy saytu lu jëm ci wàll ak yoon di ministre de la justice Abdou di Ousmane Diagne daal dina xam ne rek ne jamono bi du yàgg dara rek dana am ab juge boo xam ne di ab àttekat boo xam ne dinañ ko tànn, jébbal ko mbooleem kayit yooyu nga xam ne rek ci lañ dëxëñ lépp lu jëm ci wàll Covid 19 boobee ak njuumte ak ñaawteef yi nga xamante ni am na ci, ngir ñi war a déglu rek képp koo xam ne rek joxoñ na la ci baaraam ak tuuma. Ci jëwriñ yi la ñuy des rek ak ki nga xamante ni moo di Serigne Gueye Diop, di ministre bi nga xamante ni moo am lu jëm ci wàllu jënd ak jaay, di ministre de la commerce. Moom mi nag daal dinay weddi tuuma yi nga xamante ni rek daal dinañ koy teg ci kawam, daal di wane rek ne dafa jël lu bëri ci ay famem ak i mbokkam, daal di leen di dugal ci ministère am boobee nga xam ne moom la jiite, di ministère bi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci wàllu jënd ak jaay, di ministre de la commerce. Moom nag nee na loolee yëpp ay tuuma la, waaye dara nekku ci dëgg, amul kenn koo xamante ni rek bokk na ci njabootam wala ci famem koo xam ne rek yaa ngi liggéeyee ci jëwrin boobee nga xam ne moom la jiite. Ba sax na sax mi xam ne jamono bi le directeur cabinet sax amagut ko, moom mi nga xamante ni rek moo di Serigne Gueye Diop di saytu lu jëm ci wàllu jënd ak jaay, di ministère de la commerce. Jeexale xibaar yi wala des ci xibaar yi rek ak accident boo xam ne bu métti métti la, boo xam ne mu nga am ca Bakalo di Mbàkkeloo, di ab dëkk boo xamante ni rek mi ngi nekkee ca département bu Kébémer, région de Louga. Mu mel ni rek ab gëlëgëla wala minicar moo daal di mbëkkante ak camion, ba tax rek lu toll ci 11 nit daal di cee ñàkk seen bakkan, ñu bëree bëri daal di cee am ay gaañu gaañu. Mu xewee foofee ca Mbàkkeloo, nekkee ca département bu Kébémer, région de Louga. Jeexale xibaar bi réew mi ak ndam lu rëy li nga xamante ni rek kii di xalifa sahibul faydatu Tijaani Ibrahim ya Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass daal dina koy def fële ca Cameroun, ci ab dëkkaan boo xam ne rek mu ngi nekkee ca frontière Cameroun ak Tchad. Moom mi nga xamante ni rek moo di xalif général de la faydatu Tijaani Ibrahim ya Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass daal dina fay tuubal nag ay téeméeri téeméeri nit ñoo xamante ni rek jëlee na leen ci diine jañ nekkoon, andi leen ci diine islam. Loolee nekk loo xam ne rek sag la ak yokkute goo xam ne gu rëy rëy la, goo xam ne rek dooleeku na ci liggéey bi nga xamante ni rek kilifaam gu tedd googee di waajuram wi Mawlana Cheikh al Islam Aji Ibrahim Niass Baye mu ngi ko daan liggéey ci diine islam. Mu mel ni moom mii ci tànk yooyu la nekk, feddali mbir yooyu di ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mahi foofee ca réewum Cameroun, ca téeméeri téeméeri nit ñi nga xamante ni rek dugal na leen ci diine islam. Kon mbokk yi, lii mooy li buur xibaar yi ci biir réew mi. Bu ngeen taaxatli ko tuuti, bàkk bi daanu tàbbal ñi ci xibaar yi biti réew yi. Xibaar yi biti réew yi dañ koy door ak fële ca réewu Mauritanie, ki nga xamante ni rek moo jiite l'opposition bi doon jàkkaarle ak ki fa nekkoon jiite réew di Ghazouani. Moom nag ba tey mu ngi woy di bañ li nga xam ne moo di résultat yi nga xamante ni rek tukkee ni ci njurteef yi foofee ca Mauritanie, ginnaaw bi nga xamante ni rek ñu ngi doon amal ay élection. Moom mi nga xam ne rek moo jiite opposition bi nag, buñ sukkandikoo ci ay kàddoom ni ki démb ca waxtaan wi nga xam ne mu ngi ko doon amal ak Babacar Fall ca RFM, mu ngi wéy di bañ li nga xamante ni rek moo di résultat yi, ne àndul benn yoon rek ci li ñu wax ne rek ki nga xam ne moo di Ghazouani daa dinay jiitewaat réew ma. Ba tey moom mi la ak ay farandoram ñi ngi bañ loolee nga xam ne moo di xibaar yi. Ca Mauritanie nag jamono bi lee manifeste yi métti métti moo fa xewoon, ba am ñu bëree bëri ci doomi dëkk ba ñoo xam ne teg nañ leen loxo, waaye ñu tëjoon lu bëri ci internet yi ak lenn ci këru jokkaloo yi ngir rek bañ li nga xam ne moo di fitna yi ak jafe-jafe yi daal di yokk foofe. Waaye ki jiite opposition bi nga xam ne moo topp ci ki ñu wax ne moo gañe, moom nag mu ngi wëy di bañ njurtee fi foofe ca Mauritanie, ne àndut ci ba tey tam mu ngi wëyal xeex bi. Ci xibaari biti réew yi ba tey dañuy wutali réew Mali. Mali nag jëye ju métti métti moo fa am, ginnaaw bi nga xamante ni rek ñii di way fipp yi di def kati ñaawteef yi dañoo dal ci ñi nga xamante ni ñoo di armée bi ak ci waa réseau yi nga xam ne dañoo ñëw foofu ngir jàppale Mali, faat ci ñoom bakkan yi bëree bëri, waaye armée ba tamit faat leen ci way fipp yi Di jihadiste yi tamit ay bakkan yoo xam ne yu bëree bëri la. Ba tax jamono bi la ministère bi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci wàll kaaraange gi foofu ci réew Mali daa dinaa bind ab bataaxal jox ko ëtt taskati xibaar gën a mag ci réew ma muy télé national ba, ngir rek dalal xeli malien yi ak di leen wan ne nguur gi mu ngi ci seen côté te dina wéy di sàmm seen kaaraange ak kaaraange ak seenu moomeel ak seenu alal. Mu nekk mbir moo xam ne rek doy na waar foofee ca diwaanu Mali. Jeexale xibaar biti réew yi ca réewum Gambie. Gambie nag jamono bi lay coow lu métti métti moo dox ci njiit réew ma ak ki nga xamante ni moo jiite parti opposition bu gën a mag foofee di UDP di Ousainou Darboe. Moom mi nga xamante moo di njiit réew ma di Adama Barrow, gannaaw bi nga xam ne dafa am ab bureau politique boo xam ne mu ngi ko doon inauguré ca fële nga xam ne mooy Brikama. Moom na dafa yëkki ay kàddu yoo xam ne yu tarta diis la jëmee ko ci ki nga xam ne moo jiite l'opposition ba foofa di Ousainou Darboe, nga xam ne moom Adama Barrow ci partem la jaaree ba jiite réew ma di UDP. Moom mi nag di Adama Barrow nga xam ne daf daan wax lu bëree bëri ne Ousainou Darboe baayam la, waaye mu mel ni nag jamono bi lay sëy ba neexatul ci seen diggante. Ginnaaw bi nga xamante ni rek am na bureau politique bu mu doon ubbi ca partem boobee di NPP foofee ca Brikama, dafa yëkki ay kàddu nag daal di xam ne Ousainou Darboe de jamono bi la yéenewut ko moom Adama Barrow lu dul mu wàcc ci nguur gi te torox. Waaye mu ngi koy xamal ne torox googe ak wàcc nguur gi moom Ousainou Darboe bakkanam du ko fekkee, loola day fekk mu faatu. Kàddu yooyu nag ñu bëree bëri ca réew ma dañ koo ñaawlu, rawatina ñi nga xam ne ñooy farandooyu Ousainou Darboe ya. Bu ñu sukkandikoo ci ku jiite région bu Banjul di mairie ba di ki nga xamante ni rek moo di Rohey Malick Lowe, moom nag nee na mu ngi woo njiit réew mi président Adama Barrow mu gaaw tuub kàddoom yooyu te jéggalu ko, ndax kàddu la yoo xam ne yu rëy rëy la. Waaye tamit ki nga xamante ni rek moo di Aji Yam Seck, moom it bokk ci kàngam yi ci parti boobee di UDP, moom nag jamono bi la tëkku na bu baax a baax dal ci kaw Adama Barrow, te nee na ñu ngi koy xaar ci atum 2026 di 2026 ci wate yi ñu war a dem. Nee na kii di UDP seen njiit li la di Ousainou Darboe moom la ñuy samp te mooy kii diggati ki nga xam ne moo di Adama Barrow. Te loolee Adama Barrow du ci man dara, te bu ko waxee war na koy gëm, ndax am na fuñ jaar ñoom ñaar te xam na ko, ndax ci seen parti boobee di UDP fa la nekkoon. Ba tey bu ñu desee ci loola, ki jiite région bu KMC di Kanifing municipalité bi di ki nga xam ne rek moo di Ahmed Talib Bensouda, moom mi nga xam ne ci farandooy Ousainou Darboe yi, ñaawlu na bu baax a baax kàddu yooyu nga xam ne njiit réew mi yëkkati ko jëmee ko ci seen njiit loolee di Ousainou Darboe. Nee na rafetlu ko benn yoon, te lim doon xaar njiit réew ma di Adama Barrow mooy mu wax ci dundu gu seer gi di courant beeg ñàkk courant beeg ndox meeg ñàkk carte d'identité beeg ñàkk permis bi nga xamante ni mu ngi bëgg yóbbu laabi si na Gambien yi. Mu ne foofu la doon xaar Adama Barrow mu wax ci, waaye du mu jël kàddu yi ñaaw yu bon yi la di ko teg ci seen njiit loolee nga xam ne moo jiite seen parti ba di Ousainou Darboe. Buñ ca desee nag, ki nga xam ne mooy wax ci kàddu ndaw ñi ca parti Adama Barrow ba di NPP di Abdoulaye Thiam, nee na moom daal mu ngi rafetlu kàddu yooyu njiit réew ma yëkkati di Adama Barrow, te waaye mu ngi koy woo bu mu jéggalu te bu mu tuub kàddu yooyu, ndax waxu dara lu garaaw, ndax ki nga xam ne moo di Ousainou Darboe yéenewut jàmm Adama Barrow, moo tax Adama Barrow waxee noonu, ndax da ko topp ba mu sës ci miir bi. Ba tey rek buñ desee ca yooyee kàddu rek, moom Abdoulaye Thiam nee na Ousainou Darboe wax na bu yàggu dara ci kër gi nga xam ne ministère bu amee wàllu suuf seeg diine ji daal dina ko yëkkati jox ko Adama Barrow ngir bu wàccee mu dem fa di fa noppali ko moom njabootam. Moom mi la di Ousainou Darboe daal di xam ne bés bu ko Yàlla fale mu jiite réew ma dana nangu kër googee delloowaat ko réew ma. Moom mi la di Abdoulaye Thiam nag nee na Ousainou Darboe bu yàggu dara rek kii di Adama Barrow may na ko kër, may jabaram kër, may doomam kër, te loolee yëpp weddiwut ko te merut ci delloowut ko. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni mooy lu buur xibaar yi ca biti réew, jaaree fa buuraale xibaar yi ci biir réew mi. Kon ñi leen di sant di leen gërëm ci ànd bu rafet bi ngeen doon ànd ak ñin ci Thiam Info International. Yàlla di borom jàmm te ku may jàmm nga am jàmm ba doo tala jàmmaarloo. Yal nañu Yàlla defal jàmm ji saawaan baawaan, di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneen i xibaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.